Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Univers Info ak Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfalaat ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun boobee ba tey. Ñu leen ci remercier bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne abonné guñ nag, bu leen fàttee laalu bouton abonné bi, doo leen fay dara, c'est gratuit, ngeen abonné parce que doo lay jën moom vraiment ndox la. Ñu ñëwaat nag seet si waat suñu mbokk taalibe, suñu xarit ki gën a doy waar ci réew mi, moom la ñu dalalaat, koo xam ne dawul coow.
Waar kon.
Dawul coow, baaba dawul coow. Délégué, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay, Gallo mon ami.
Naka tawféex yi?
Ñi ngi sant Sëñ Tuubaa suñu waa ji.
Mais màggal gis nañ la nga aalu aalu gu yéeme.
Waaw, xam nga ñun amuñu lu dul Sëñ Tuubaa. Te nu mel moom la. Kon bis bi bu ñëwee dañ cee war a wane suñu yéene.
Ndeysaan.
Ak suñu doole, ak suñu kàttan, ak suñu am-am, ak suñu man-man. Ndax Sëñ Tuubaa rek lañ dese nag. Moom rek lañ gëm nag, moom rek lañ yaakaar.
Loo yëg bi ngay aalu ci digg taw bi, délégué?
Waaw, xam nga foofu moom ndeysaan bi ñuy togg di yëg wëlbati muy taw, damaa yëg nekk gi sëñ bi nekkee woon Gabon, nga xam ne def na fa ay at taw bi di wàcc ci kawam rek, te it wàccin gu yéeme gu bokkut suñu wàccin gi, ndax moom wàcc gi mu doon wàcc ci kawam amul sax fu mu dugg làqatu, maanaam pour bañ taw bi wàcc ci kawam, mu toog di ko muñ. Kon bu ñuy toog di def di liggéeyal ku tedd ki, taw bi di wàcc ci yoor yooru màggal, loolu maanaam ku di murit rek, maanaam damaa sentir sëñ bi foofu ci bis bi. Damaa sentir ni Serigne Touba wàcc si na ci màggal gi. Loolu moo indi woon nekk dama doon yàq affaire yi di taw, yàq ndox mi di dugg ci ceeb bi, may gën a yàq. Ba ci yàgg rek sama àll dikkal ma, may yuuxu jërëjëf Sëñ Touba, waa kër gi yëpp fekk si ma ci. Waaw, looloo indi kii bi.
Mais ceeb ba de xam naa ne mujj naa tooy moom.
Non, tooyul, tooyul, dañu dugal ceeb bi ci baas bi, ndax sëriñ bi moom berne mi du xoole, du seetaan muy yàqu.
D'accord, am na solo, waaye nag Ginnaaw loolu, màggal gi bëri na ay détails yoo xamante ni après am na ci ñuy dal ay ñenn ñoo xamante ni ñu ngi doon màggal, ñu jàpp ni dañ doon puukare wala defuñu li nga xamante ni moom la sëñ bi
jaam ñi lañ ko war a séddale. santaane. Màggal du am détail, da nga naan bëri na détail ci ñi nga xam ne gëmuñu dara, ay naafeq lañ rek, mais màggal du am détail. Sëriñ bi defar na boppam ba pare.
Mbirum suuf si bi ñu fa doon coow ak yooyu.
Waaw, mooy mbiru naafeq yi ngay wax rek, mooy suuf yooyu fa amoon at yooyu nga xam ne xeebu na te doye dina jëm ci su yoonu Sëñ Tuubaa. Loolu wax naa ko, waxati ko, nee naa kilifa diine ji nga xam ne moom lañ dénk maanaam yeesalaayu Tuubaa, buñ ko wanee vidéo bi, li mu war a def mooy mu jox ko procureur, procureur autosaisir ci vidéo bi, porte plainte ko, woolu kooku nga xam ne moo doon def loolu. Boote maanaam jéem a saboote ci loolu laa jàpp ne fa la sukkandiku. Ndax lu toll ne bisub Seexul Xadim, nga teg photo Serigne Saliou mi nga xam ne ñun moom lañ yaakaar, ngay mu wax ne Serigne Saliou moo la defar, amul lenn lu ñuy toog ay góor taxaw di la feccal fecc bu ñàkk teggin boo xam ne réew mi kenn nawlawul fecc moomu, nga naan dolli ko, di yëkkati xaalis di jox ka nga xam ne moo tiim di la feccal. Loolu noo ko mën a jàngate?
Juumte.
Du juumte, coobare doomu aadama bi kese la, du juumte. Sëñ bi dañuy bàyyi lu nit def ñu ni juumte. Sëñ bi am na yoo xam ne coobare doomu aadama bi la. Sëñ bi juumte mooy tey jii ma jekk saa rek def benn affaire boo xam ne dafa jekk saa rek wàcc sama kaw, mais nit ki di fecc nga xam ne lii lu bon la, muy suus googu lu bon la, doo wax dëgg kat arrêté leen lii, bis bi du bisub lii. Wala ña fa nekk su dee ñu ragal Yàlla lañ, ñu wax la ko nga arrêté ko. Kon kay du tayef. Cheikh Béthio bi mu fi daan tëgg ay kii bañ ko ko teree da koo bàyyi. Am de, waaw, kon kay du
Moom bi loolu amee déggante ngeen, ndax yéen ñaar gis naa da ngeen daan fréquenté.
Non, nag li ñuy Déggante bëriwul Mara moom, wax dëgg Yàlla li ñuy déggante bëriwul nag.
Mais da ngeen daan fréquenté.
Non, dama kaa jàpp ngir Serigne Saliou ak jëmmi Serigne Touba.
Ci jàpp googu, est-ce que woo nga ko waxtaan ak moom ci lim def?
Waaye nag Jàpp gi mën naa wax ne lu bëri wàññeeku na.
Ah, lu tax muy wàññeeku?
Parce que wax dëgg Yàlla man Sëñ Touba yemale wu ma ko dara. Yow Gallo, xam nga loolu ci man. Te it booy liggéey Sëñ Touba daa am noo koy doxalee. Sëñ Touba boo koy woote ci yow doo ngi fekk nga nduru ndurulu kuy woote lu Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba am dee su ko nduru, ñun kenn mënu ci nduru ba nduru nduru sëriñ bi ba mel ne moom. Waaye booy woote lu jëm ci sëriñ bi, da ngay fexe nduru nduru kuy woote lu jëm ci sëriñ bi. Maanaam doo def loo xam ne ku la ci gis xeeb la, da ngay def loo xam ne ku la ci gis naw la, te it mu nekk lu dëggu ci yow. Est-ce que comprendre nga baax fi may
Comprendre naa, mais moom comme que sa nit la, te bu juumee kii nga xamante ne mooy nitam moo war a waxtaan ak moom.
Non, xam nga Xam nga juumte.
Jàpp naa ne nga dem waxtaan ak moom moo gën a yanu Xanaa.
Sëñ bi, njuumte benn yoon.
Boo ko defee xam nañ, nga defaat ko xam nañ. Waaye di ci dëkk nag juumte dootu fa am. Am déet.
Kon daal yow lii mu def mënoo ko koo baal yow.
Non, man du man maa koy baal. Waaye li ma ci gënaloon man, porte parole yoonu murit wala Baye Fall bi, kilifa ki nga xam ne moom lañ jox liggéeyub Tuubaa bi, mu jël ci ay matuwaayam ba ëllëg kenn du am sañ-sañ baat fi di ko def. Xam nga lu nekk bu amee matuwaay bu kenn jël ci ay responsabilités am rek, keneen dootu am fitu def ko. Foofu loolu rek laa ci toll, mais dëkkul ne man maa koy baal wala maa koy kii topp.
D'accord.
Waaye sama côté ci gëm-gëm ci sëriñ bi ci yoonu murit, nga xam ne ku ne am na cër ci mbir mi, man sama côté rafetluwuma li mu def te jéggal naa ko ci sëñ Tuubaa tax.
Jéggal nga ko.
Man sama côté jéggal naa ko ci sëñ Tuubaa tax. Te it li ci kanam rawul bët, ñu ngi ubbi suñu bët di xool ba xam nu waa neen di mujjee ki bëtam.
Maanaam loo bëgg a wax?
Di toog di xool rek ba xam lu mel noonu dina amaat wala du amaat. Waaw.
D'accord. Dañuy continuer toujours ci li nga xamante ne mooy mbirum diine, parce que génnul diine, ndax démb ba tey yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi ku nekk ngi jóg di wax, di def vidéo, di dal ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Cissé par rapport ak sortie bi mu def ci suñu mbokk seen bës yi, wax ci wax joo xam ne daal ñu bari dañoo jàpp ni tegginewul. Yow en tant que musulman, en tant que jullit, lan nga ñu mën a wax ci boobule sortie?
Ñaawlu ko rek, di wax ne liñ naan saytaan at iblis at nitu fitna at nit ku bëgg attentat cim réew at nit ku bëgg indi diggante diine lislaam jaxasoo at ku bëgg a jël alxuraan jaxase ko ci kaw nit ñi rek moo génn wax. Man loolu laa ko jàppee. Ndax lu toll ne alxuraan, li ci yàlla wax yow Galo, at ni alxuraan wàccee ci yonent bi, du lu metti lool ci yonent bi bi muy wàcc moom. Ndax ñëwul rek neexee noonu de, yombee noonu wàcc yonent bi de. Metti woon na ci moom de. Ndax tiitaange dikkaloon na ko ba xamul lan mooy iqra, mënu ko sax wax. Am déet? Kon tey lu loolu bu demee ba wàcc defar ñu ñun, defar suñuy baay, defar suñu lépp di alxuraan, benn hypocrite bu tekkiwul dara, benn xaj, benn mbaam àll bu tekkiwul dara jóge fële ñëw ne alxuraan nangam at nangam at nangam, kooku ñun jullit yëpp dañoo war a takk suñu ndigg nag.
Def lan?
Marche.
Marche lan?
Wallaahi képp koo xam ne alxuraan nee na ci sa dënn, baa ngay ndonga daara, baa ngay wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu muhammadu rasulullah, da ngaa war a marche.
Marche bi loo si jublu, délégué?
Marche mettit lu jëf ju ñaaw ji teg yëpp ci kaw alxuraan te jóge fii ci réew mi Sénégal. Ndax lii bu doon réewu naar yi rek dañ koy tiire, je te tue. Non, dëgg la Galo. Ah kooku comprendre nga, bu doon réewu naar yi la juste dañ koy rey mu dee, ndax naar yi fooye wuñ alxuraan. Moo tax suñu réew mi dafa neex lu waay neex def Galo. Mais lii nii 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 nii, journaliste ba yoroon micro di ko tiimale di ko laaj, foofu la ko waroon dugal ku. Billaahi bu doon man ma nekk fa dinaa ko dugal ku.
Ah.
Lii mu wax nii ma toog fa mu wax ko.
Diggante laaj ak tontu ngay dugal ko.
Wallaahi journaliste bi bu dee nitu diine la, nitu lislaam na, gëm na yonent bi, ku ab yonent ku gëmul yonent bi sax bu fekkee woon lii dina ko naqare ba dina ko dugal ko. Journaliste bi waru woon a xaar question bi di àgg ba muy yaatal waxtaan diggante jëmale ko ci moom. Te yéen nag occasion la sax, yéen journaliste yi ay jullit ngeen, yonent bi moo la ñor alxuraan, war ngeen fee jaaree sax bañ koo tiimale ti micro.
Ah mais micro moom.
Non, xaar rek.
Micro moom kuy di yor diine, ku nekkul diine, ku ne war na cee mën a wax.
Non, waxuma di bu ma jaxasee diine, dama ne.
Waaw.
Moom bokkutut ci diine jullit.
Ah.
Bokkutut ci
Yaa ko ci génne yow.
Bokkutut ci diine jullit.
Yaa ko ci génne.
Bokkutut ci diine chrétien. Fi mu toll nii tooñ na sax bible. Waxam ji dafa tooñ sax bible ndax rëy.
Mais wax ji lan moo ci rëy? Yow déglu nga wax ji bay wax, wax ji daa rëy.
Waaye déglu ko moo tax kay ma ciy wax.
Waa léegi lan la wax lu la gën a vexé ci wax ji yow?
Du ma ko waxaat, ba ma ko waxee maaseen moom di. Xalaatuma ko di ci jaar. Su ma ko waxee maan mooma yem di. Tooñ na lislaam, tooñ na alxuraan, tooñ na yàlla, tooñ na yonent bi, tooñ na Serigne Touba, tooñ na maam Alaaji Malick, tooñ na Baye Niass, tooñ na Baye Laay, tooñ na Makunta Njaasaan, tooñ na bépp tarixe boo xam ne da ngay jëmale ci ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu muhammadu rasulullah. Tooñ na Jibrilu sa Jibril mi nga xam ne moo wàcc alxuraan ci kaw yonent bi.
Kon yoon yow wax ji noonu la la méttee.
Dafa rëy, mais yow Galo nitu daara nga, am na lu sëñ Saliou def ci yow. Kon wax ji metti na la. Nga wax kon nga ñàkk ko wax, wax sa diggante Serigne Saliou mi nga yaakaar, wax ji metti na la. Tooñ na Jibril mi nga xam ne moo wàcce alxuraan ci kaw yonent bi.
Ndax keroog ba Jibril di jël alxuraan di ko wàcce ci kaw yonent bi, ndam rek la ci soxla woon. Soxla wu ci woon genre wax yu ñàkk fayda yi. Kon tooñ na Jibril.
Ñu gis ni
Ministre de l'intérieur da cee war a jël ay matuwaayam.
Ah, def la nati.
Si réew mi réewum jullit la.
Waaw, non, réew mi moom du réewum jullit.
Non, maanaam ci waxin jullit yi, majeure partie bi ay jullit lañu. Te jullit yi ak chrétien ànd nañ kóllëre goo xamante ne nii que lu laal jullit yi laal na chrétien yi. Te am na chrétien yoo xam ne sax mer nañ ci wax ji waa ji wax.
Léegi yow lan nga bëgg ministre de l'intérieur def ko ba nga koy woon Ci lan?
Jël ay matuwaayam. Ñu convoqué ko.
Convoqué pour?
Buñ ko làqut jant bi, nit dina dajeel moom rey ko de te du ko tey. L'islam, gars yi fonk nañ diine ji de. Yow kii, buñ ko làqut jant bi, lii bu doon réewu naar yi la, benn naar yi ñëw jam ko bal jam boppam ndax fonk alxuraan. Sëñ Tuubaa li muy nekk di dund yëpp, giiru dundam day jël alxuraan teg ko ci kaw, toog ci suuf. Buy bind alxuraan, buy bind xasida yi sax, day jël alxuraan teg ko ci lal bi, toog ci suuf di bind. Kon alxuraan màgg na de galo, du lu ñu foowee de. Du lu ñuy caaxaanee. Ndax lu ñu mel alxuraan, jàmm yu amee fii ci réew mi, alxuraan a tax mu am, ñu am jàmm.
Gis nañ ni bi loolu amee, kii di Mame Makhtar Gueye Jamra.
Non, ñooñu ñëwaguma ci ñoom.
Non, mais maay posé, yow doo ñëw, man maay ñëw.
Non, dinaa damay ñëw, damay ñëwaale parce que man sama yaram buy tàng rek, yi nekk ci xel mi rek ma koy génne di sànni, waaw.
Ñu gis ni Waaw, ñu gis ni bi loolu amee Waaw, ñu gis ni Mame Makhtar Gueye Jamra moom xotti na badge membre Jamra moom.
Ñoom ñooñu tooñ sax ñooñu. Joxe ay badge, ay carte. C'est trop tard.
Ba pare.
C'est trop tard.
Waaw, da ngay déglu ma daaneel question bi nga soog di réagir.
Non, sama yaram dafa tàng.
Ba pare mu ni nañ ko convoqué lu gaaw gaaw gaaw, nañ ko jël téye ko, ndax même buñ ko téewul kenn, comme ni nga ko wax, mën na ko ñëw doxee ko ginnaaw.
Rey.
Faat ko.
Diine jaral na gars yi lu ne.
Yow loolee boobee la décision Mame Makhtar Gueye Jamra jël, lan nga
Gars yi dañoo faat, dañoo defe ne xare Badar daa jeex.
Caméra bi.
Xare Badar jeexul de. Am na ñuy xare Badar ba léegi ci diine ji. Xam nga loolu, Galo?
Non.
Billaahi, am na ñoo xam ne ñu ngi def xare Badar ba léegi ngir diine. Diine yonent bi. Ndax yaa ngi dégg. Diine yonent bi tax na ñu bëri dee ci. Ay nit yu bëri dee ci ndax diine yonent bi. Kon duñ dem ba jëmmi jamono, ba ay mujjug jamono, benn xaj génn fële bëgg a yàq lu bëri ci diine ji. Ñoom Jamra, fi may ñëw ci ñoom mooy c'est trop tard, le médecin après la mort lañ def. Parce que ñoom mënuñoo jël nit ku toog ci télé bi ne dañoo war a jël ay nangam séddale ko ci jàkka ji, ngeen jël kooku pelante ko bañ tëj ko ci kaso bi, ngeen mu génn, ngeen dooleel ko, jox ko carte. Kon kooku lu mu waxaat ci seen coobare yooyu du ci génn. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Tey bu fekkee ne kooku dafa génn muy Jamra, ñu jël carte jox ko ko moom, te mu waxoon fi wax ju ñaaw jëmale ko ci sunu julli ji, sunu jàkka yi, kon mën nañu wax ne Jamra ci ñi ko doolee la bokk. Ñoo ko jox badge di jox ko carte, mu yaataa yombee di wax lu ko neex. Est-ce que comprendre nga baax? Kon bu ñu demee ba tey mu waxaal leneen jëmale ko ci alxuraan, Jamra woo ko di xotti ay badge, le médecin après la mort, c'est trop tard. C'est trop tard. Si Makhtar Gueye Jamra, il faut mu xoolaat boppam moom ak équipe am, ñu xool ñiy jox ay badge ak ñiy jox ay carte de membre. Man sax Yàlla laa dogal considéré wu ma leen dara man, ndax man mënuñu maa yokk, mënuñu maa wàññi lu jëm ci sama diine. Du Jamra moo may yokk sama diine, du Jamra moo may wàññi sama diine. Imaam yi nekk ci télé yi tamit ak ustaas yi di fen di dajale, nañ arrêté. Am na ustaas yoo xam ne ay comédie dong la ñuy def. Galo toog ci télé bi ànd Papa Cheikh Diallo. Gis nga, ustaas dafa am rôle. Rôle bi mooy boo demee ba tiim ñëpp di la seetaan, waxtaanal loo xam ne dina convaincre ab ci yéeféer ba mu ñëw bokk ci diine Muhammad. Ndax dégg nga baax fi ma waxee?
Dégg naa la.
Oustaz loolu la ñuy séentu ci moom, mooy nga waxtaan loo xam ne ku ko dégg nga ni Muhammad, Seydina Muhammad lii la def, jaar na fii xare Badar na, def na lii, am na lii, am na lii. Bu ko defee yéeféer ba sax bu ko déggee dina am cawarte pour bokk ci diine Muhammad, ndax li nga ko expliqué. Waaye bu fekkee da ngaa toog ci télé ñu lay tiimale mu ko rek nga ree ba xaaxataay, ay comédie kese la ñuy def. Loolu indiwul nit ci diine. Lii ñuy def nii indiwul nit ci diine. Gis nga, ma na danaa tudd nag Waali tuuti, ndax Waali am na ñoo xam ne indi na leen ci diine. Xam nga la leen indee ci diine? Mbëggeel ak cofeel. Kon kay moom am na lu muy liggéey ci diine loo xam ne ay ustaas ñoo ko waroon def, di jëli ay nit, di convaincre ay nit, di leen indi ci diine, defuñu ko. Suñ demee ba ñi nga xam ne ñooy ay waykat di indi ay nit ci diine, war nañu xoolaat mbir mi.
Mais yow yaa ngi may wax ni Mame Makhtar, ñoom Mame Makhtar ñoo dooleel kii di Cheikh Ahmed Cissé. Waaye kon mën nañ jàpp ni
Non, dama ni la waxuma la ñoo ko dooleel de, ñoo ko rof doole.
Ñoo ko roof doole. Kon mën nañ jàpp ni it Wally it roof na ko doole, ndax taxaw na publiquement.
Non, da ko way rek, loolu bokkul.
wax ni Non, dafa wax que ni, je parle sous le contrôle de Kalidou.
Dama doon
Dafa wax que ni moom Cheikh Ahmed da ko neex.
Ndax dafa dëggu te dafa am fasaaxa.
Waaw, parce que dafa am fasaaxa.
Waaw.
Nit nag loo ko bañ bañ da nga koy nangul.
Ah.
Fasaaxa mooy.
Kon kay bokk na ci ñu ko dooleel xanaa.
Non non Non, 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 dooleelu ma ko de. Non, déedéet. Yow yaa ngi tëkkale lu bokkul. Maanaam fasaaxa, nit ki da ngay wax des fois wax loo xam ne nit dina ci jëlee xam-xam. Te nag Cheikh Ahmed daan na wax wax yoo xam ne dina ci jàng. Comprendre nga? Mais depuis ba mu waxee ci affaire jàkk yooyu, man ci laa ko bàyyee, man personnel.
Mais boobu la ko Waly gën a jàpp nag.
Non.
Après boobu la ko Waly Ah, d'accord.
Loolu digganteem la at moom. Man loolu Man loolu digganteem la, man loolu concerné wu ma ñoom ñaar.
d'accord.
Mais man laa la wax, depuis bi mu waxee loolu jëmale ko ci suñu julli yi nga xam ne amuñu lu dul moom, laa commencé bàyyi nduku ci moom. Ba tey mu ñëwaat waxaat ci alxuraan lu gën a pire. Ñun tamit jaar nañ ca daara ja. Jàng alxuraan dafa metti.
Trop.
Lu ne ngay daj ca daara ja. Fanaan nga ci, fanaan ci mbedd, di sol ñetti yére di ko tegale, lu ne nga def ko. Kon bu ñu demee ba tollu foofu ci alxuraan, ba xam alxuraan, ba dégg alxuraan, benn golo ñëw fii bëgg a convaincre li ñu jot a xam ci alxuraan, di ci wax waxu nax sa xandang, kooku attentat la indi ci réew. Tey naar yi mën nañoo toog rek dégg wax jooju, indi benn bombe économie automatique, auto lan, bombe automatique.
Atomique.
Automatique.
Atomique.
Atomique. Ah non, bu ree tey naar yi mën nañ toog dégg wax jooju ne ñun dañu saboté alxuraan, indi benn bombe atomique. Mais dëgg la galo. Kon lii day indi attentat ci réew. Nañu moytandiku genre wax yi te yoon def ci liggéeyam.
Waaw, mais moom jéggalu na kay, te Yàlla sax suñ borom neen dee leen ma tooñ di ma jéggalu, ma leen di baal.
Yàlla la tooñ, jéggalu des na, jéggalu yonent bi, jéggalu alxuraan, jéggalu sëñ Tuubaa, jéggalu maam Alaaj Maalik, jéggalu Baay Ñas, ñoo ñëpp kenn waxu ko, ñooñu des na de. Te yéen ñi tamit jéggalu goo leen ko. Képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu muhammad rasulullah, di julli, di tere alxuraan rek, amel na la bàkkaar, tooñ na la. Kon moom ñi ñu war a jéggalu daa bëri, du Yàlla kese la tooñ. Ah, Yàlla daa wàcc alxuraan rek jox ñu ci ay ndigal pour ñu am nuñ fi war a jaaree ba xam ko, jaarale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tooñul Yàlla kese.
Mais moom baalu bi mu baalu, yow baalu ko?
Baalu ma ko de.
Lan moo tax mënoo ko
Dañu mars ba pare, man dinaa woo daara alxuraan yi ñu wàccee kaamil, suñu borom wax ji mu wax. Suñu borom Suba.
Kañ ngay woote ay kaamil? Kañ ngay wàccelu kaamil?
Suñu borom Waaw, suñu borom Damay wàcce kaamil, wax ndongo daara ñu wàcce kaamil, ñaan suñu borom mu alak ko ci wax ji mu wax, ba nga xam ne ëllëg kenn dootu am fitu di wax alxuraan naka su dul noonu.
Ci wax ji Cheikh Ahmed wax rek moo tax ngay wàcce kaamil. Mais sa moroomu jullit wala ko ñaanal lu bon.
Non, ñaan lu ma ko lu bon de, alak laa wax. Alak daa bëri façon.
Ah, alak kay lu bon la.
Déedéet. Alak daa bëri façon de. Yow xamoo li alak xanaa?
Alak kay lu bon la moom.
Non, alak déedéet, alak dafa bëri façon. Yàlla mën na laa def alak boo xam ne tey jii da ngay jékki saa rek benn mbir attaqué la rek, doo xam lan la. Ni ñëpp dem ci alxuraan ja la nga ko waxoon, wane ne Yàlla moo wane foofu boppam, wane ne alxuraan moo tax laay gars yi xamuñu alxuraan galo. Lu sëñ Tuubaa daan teg ci kaw di ko màggal, di ko parfum, di ko jaamu. Ah, kon xam nga ne loolu di caaxaan.
Kon yow da ngay wàcce kaamil suba.
Dinaa wax ndongo daara yi ma xam, daara yi ma xam, ustaas yi, imaam yi, ñëpp nañ génn ñu mars.
Marche.
Mars, wàccee kaamil jëmale ko ci moom. Su doon première fois sax ñu war na wax, mais c'est la deuxième fois nag galo. Lu ëpp tuuru. Fii la wax ne suñu jàkkee yi dañ faa war a séddale nangam. Cheikh Ahmed Niass moo ko ëpp xam-xam fop. Ahmed si Ahmed Khalifa Niass moo ko ëpp xam-xam fop. Est-ce que mos ngaa gis mu débordé? Ah, mais nañ bàyyi di ay lobby di leen fay ñuy nekk di wax naka su du noonu pour saboter diine ji.
Non, yow mënoo, da nga jàpp ni lobby ko fay.
Waaye lii am na lu ci laxasuwaay. Lii du li, waaye mënoo jàng alxuraan, alxuraan nekk sa dënn, nga yëlbati ko di wax lii alxuraan. Galo, ay nit lañ di xalaat. Gars yi xaalis jaral na leen lu ne. Non, lobby yi fi nekk daaneel diine ji rek lañ bëgg, daaneel lislaam rek lañ bëgg, daaneel màggal Tuubaa rek lañ bëgg. Ndax daaneel màggal Tuubaa mënul weesu ñuy màggal di def ay suus. Loolu yëpp ci bëgg a xeeb bis bi la. Kaay leen ngeen sant le ma Yàlla, damaa xeebu ci di ko sant. Nga ñëw leen la wax de moom Seexul Xaddim. Ba ci yàgg mu ni fu ne nit, fu nit ne mën na ko faa santee, ndax damaa xeebu ci sant Yàlla ci lii mu ma def. Amuñu lenn lu dul def lu ñuy def ñun lu dul bis boobu ñëw ñuy suus, di fecc suus, di tëgg suus ci yor yoru màggal. Li nga xam ne maanaam du bisub jullit, du bisub murit, du bisub kenn, bisub képp ko wax, képp koo xam ne Yàlla sa nitu Yàlla nga rek, képp koo xam ne Yàllaa la sàkk rek, war ngaa sant Yàlla ci bis boobu. Te Sëñ Tuubaa nee na bu ñu ma ci sant, nañ ma ci sant la Yàlla. Léegi nga xam ne nga ne am murit nga, ñun ki ñu yaakaar bari na nag ñuy mbubboo sëñ Saaliw nag dañuy fen de, moo leen ko. Gaa yi bari dañuy mbubboo fii sëñ Saaliw naan moo leen defar, dañuy kàcc, mosuñoo gis sëñ Saaliw xanaa ci télé bi, dañuy fen de. Maa leen wax loolu man délégué, te bis dina ñëw ma tuddal leen tur de, dañuy fen de.
Dañuy kàcc kese. Xel ko yaatu woon na ñu bëree fa ne. Waaw.
D'accord.
Galo sax mi ngi woon xel ko.
D'accord. Léegi délégué, ñu ñëw tuuti ci Adama, soxna Adama.
Waaw.
Soxna Adama, jabaru Cheikh Amar.
Yàlla na ko Yàlla jàppale. Jigéen ju baax la, jigéen ju modeste, jigéen ju gëm boppam. Loo ci bëgg a wax?
Lan moo tax heure boo toogee di wax ay waxam?
Non, dafa dekk jigéen ju baax rek. Xam nga jigéen tey jii ni mu mel rek lañ ko mën a seedeel. Donc li mu wane rek laa ko mën a seedeel, ndax man dama nekk nit koo xam ne nit ki li ma woon rek laa lay seedeel. Du ma seedeel nit lu nekkul ci moom. Waaye nag damaa mën a engagé wu ci nit. Man sama nit bu ma xasee ba wan benn mbir ba mu bëgg ko ci rek, damay engagé wu ci moom. Waaye nga la bul ma wor. Boo ma waree rek bis dina ñëw di nga xeeb sab sëriñ. Ndax man du ma war kenn, man amul ku may àndal di la war. Billaahi wa rabbul kaaba, amul kenn koo xam ne ànd naat yow, waxuma la sax ay samay nit yi di samay xarit rek ma war la, te ñi ma war yëpp gis nañ ko. Bis nag dina ñëw, dinañ ci gën a leer. Dama lay compal foofu tuuti rek.
Déet, tànki war daa jóg sa digganteeg moom wala lan la?
Non, dama ni nit nu ma la def rek, booba mënta delloo na ma la def, bu benn bis ñëw rek nga indi tànki wor pour bàyyi ma. Ñu nag doy na borom xel.
Waaw, loolu est-ce que mën nga si ñëwal tuuti? Dafa am lu
Dinañ ci indi ay leer. Xam nga dañoo ñëw tey pour émission Ameth, émission alxuraan bi nga xam ne dañoo jóg ci di ko saboote ak diine yi Muhammad. At am na nag ay cëkkale yu nekk ci internet bi, sunu mbokk ibaadu yi nañu réglé.
Ci lan?
Gis naa leen ci internet bi ñuy photo, teg photo sëñ Muntaxa, di teg photo sëñ Sambay, ndax di teg photo nangam ak nangam, di weddi ay waxu sëñ Sambay, di weddi waxi sëñ Muntaxa, di weddi waxi sëriñ bi. Nañu réglé. Gis nga ñooñu buñ ma moytuwut damay fàtte seen tur yi, mais kon ma tudd seeni tur ñëpp xam ko. Damay ay ibaadu lañ, cëkkale yu nekk ci internet bi. Wax na sax ci ngóor si kii nu mu tudd, waa ji xamu leen ko. Waaw rek mu génnewaat ko ba mu gën a leer. Il faut mu leer parce que ñii ku yëpp diine ji sax ci ñoom la koy jëlee, ndax ñoom ñooy toog di saboter mag ñu baax ñi. Mën ngaa bëgg yonent bi bañ sëñ Tuubaa?
Mënta nekk.
Mën ngaa bëgg yonent bi bañ keneen ak keneen ak keneen?
Mënta nekk.
Mën ngaa bëgg yonent bi bañ maam Alaaj Malik?
Mënta nekk.
Pourtant ñooñu liggéeyal yonent bi rek leen taxoon a jóg at Muhammad at sunu borom. Nan ngay waxee asadu an laa ilaha illallah wa asadu Muhammad rasulullah di bañ Serigne Touba? Loolu mën na nekk. Mais ibaadu yi, est-ce que ça va?
Mais du ñëpp ah.
Non, du waxuma ibaadu yëpp de.
Waaw.
Ibaadu yi nekk ci internet bi te yoru fii ay kuréel fii ci dëkk bi Dakar gii, am borom sikkim yu bon yooyu te ñuy ñuulal seen sikkim yi, nu mu tudd, damay fàtte seen tur, ñu ngi ci internet bi. Bis dinaa ñëw, dinaa ci indi ay leer uniquement émission pour ñoom. Damay fàtte seen tur, xaaral rek. Boo defee nii da ngay gis seen kii ñu teg photo yi sëriñ bi di wax lu nekk diina ji, di wax maam Alaaji Maalik lu nekk, di wax Baay maam Sëñ Tuubaa, di wax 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 wax. Ñu bàyyi leen noonu ñuy nekk ci dëkk bi di tambaambal. Ñii ñoo nar a indi problème ci dëkk bi. Sénégal bu yàqoo, ñii ñoo ko yàq. Ku nekk na yem ci diineem, ku nekk na yem ci gëm-gëmam. Gëm-gëmam, gëm-gëm dafa foor galo. Ñi gëm Sëñ Tuubaa gëm nañ ko, kenn mënul fexe ba dindi seen gëm-gëm. Ñi gëm maam Alaaji Maalik gëm nañ ko, kenn mënul fexe ba dindi seen gëm-gëm. Ñun ñi nga xam ne ñooy waa kër yonent bi, jébbalu nañ ci yonent bi ba faw, kenn mënu koo dindi. Kon kay ku nekk na yem ci li nga war a nekk. Ah, oustaz boobu toog naan bu ab chrétien wurta ñaanal jullit, ab chrétien wurta ñaanal jullit.
Ab jullit warta ñaanal chrétien.
Waaw, ab jullit wurta ñaanal chrétien. Loolu pour lan la moom?
Yow mi jàng kay, yow mi jàng.
Waaw, mais xam nga yonent bi la ko suñu borom waxoon. Xam nga loolu binduñu ko ci alxuraan. Amul. Yonent bi la bàyyam wàccoon mu koy ñaanal. Xam nga bàyyi bi yonent bi nekkuloon ci diini ji. Ah, bi mu faatoo mu koy ñaanal. Suñu borom ne ko bu ko ñaanal ndax bokku leen diine. Loolu de la moo ci indi kii bi. Amaana kay roy gi ni roy yonent bi indi ab jullit warut a ñaanal chrétien rek, waaye ab chrétien dina nekk jëf loo xamante ne ni ab jullit waroon na ko jëf ci diineem te jëfu ko, chrétien ñëw jëf ko dee mu ñaanal ko.
Dëgg la.
Waaye ji dégg naa nan Bàmba lañ koy wooyee.
Bëgg Bàmba.
Bëgg Bàmba. Pourtant jëf na loo xam ne tey yi Sëñ Tuubaa mën na ko cee ràmm dimbali ko. Nañu bàyyi di juger, Yàlla rek mooy juger. Fii kenn mënul juger kenn, Yàlla rek kay juger. Ab jullit dina dee dem safara, ab chrétien dee dem àjjana. Ndax lan? Te jëfin nga ci àdduna la woon. Nañu rafetal Ba nga xam ne ëllëg suñu biir bàmmeel lan rafetal rek ñu fa mën a fekk. Sëñ Saliou nee na doomu aadama bi Yàlla tàqali na ko ñaari biir, biir jëmmam ak biir bàmmeelam. Biiru jëmmam suñu borom ma ko sàkk fàggul na ca la cay dem ba pare. Biir bàmmeelam nag lu mu ca jëfut du ko ca fekk. Kon loolu nañu bàyyi xel loolu. Te xam ne nañu liggéey loo xam ne suñu biir bàmmeel buñ fa àggee dinañ tàlli. Ku jàpp ne nag dee daa amul wala bàmmeel mbugalu bàmmeel amul, yaa ngi nax sa bopp, mooy weddi wax Yàlla. Mbugalu bàmmeel am na, la la cay muccal mooy lan? Def lu baax, sax ci lu baax. Loolu rek laay sant, loolu lépp laay delloo ñëpp. Ku ko mën nga def ko, ku ko mënul nag ah yaa njaaga. Waaw, ndax ñaari malaaka yi force ñu teew.
Jërëjëf, délégué Amar la ñu dalaloon. Dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy xalaatam par rapport ak sortie Cheikh Ahmed bi. Ñëw nañ tuuti nag waxtaan ci li nga xamante ni moo xewoon ci Magal Touba, def récap rek un tout petit peu, surtout ci mbirum suus mi nga xamante ni xawoon naa jur coow, waaye dafa mel ni coowal Cheikh Ahmed li fay na ko. Man nag dama part perso ma koy jégalul waale ndax sama wóolare la. Wax dëgg Yàlla Cheikh Ahmed sama wóolare la.
Ah ndeysaan.
Wax dëgg neex Yàlla gëj naa ko dégg. Fréquenté
ko sa part rek, yow jéggal ko sa part rek, am nga ci part.
Man maa ngi koy maa ngi koy jéggal, di ko jéggalul Yàlla, di ko jéggalul sénégalais yëpp.
Am nga ci part, Jéggal waaw Yàlla moom ak jéggal la moom.
Donc
moom man it moom it mën na koo jéggal. Ku nekk daal na jéggal wàllam rek. Am na ñoo xam ne jéggal gi daa yaatu. Jullit yëpp la de, même waa Màkka sax dañoo war a jéggalaate. Alxuraan c'est waaye alxuraan dafa garaaw. Ma ni li Cheikh Ahmed wax, bu ko waxoon jëmale ko ci Tijaan yi dina daj dëgg tey guddik tey këram sax dinañ ko daj.
Dooroon nañ ko Kaolack si janvier.
Voilà, bu ko defoon tey jëmale ko ci yoonu Seexul Xaddim tey dinañ ko wax musiba, dinañ ko daj sax këram raay ko wala ñu sàkkal pexe. Waaye alxuraan la laal li Sëñ Tuubaa gënoon a fonk. Sëñ Tuubaa alxuraan ci lim gënoon a fonk la bokk. Kon tey bu laalee alxuraan laal na yoo kër Sëñ Tuubaa yi, bu laalee alxuraan laal na waa kër Maam Limaamu Laay, bu laalee alxuraan laal na diine Muhammad bépp. Te ñun Muhammad rek la ñuy topp. Kon lu tax kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk tey te alxuraan rek yitteel leen génnuñu wax ci lu mel nii, nga xam ne tey nit ñi dinañ mën a jël seeni responsabilité ci jëmm jooju muy état. Te nag état bu ko làqul jant bi, billaahi nit ki da ngeen jekk saa ñu ne nit ki daanu na ci mbedd de, dóor nañ ko bal.
Loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Parce que nit ñi fii ku nekkat bul xam façon nit ku nekkat mer bi mu denc ci xolam. Xam nga man na maa mer nii sax denc ci sama xol après give affaire yooyu noonu. Mais am na ñu ma gën a tàng fopp ñoo xamante ne nii que yemalewul alxuraan ak dara. Kon na ko ministre de l'intérieur jël làq ko jant bi denc ko.
Ah déet, yow làq jant yomb na de. Yow làq jant xam nga li ci ne yow.
Waaw, léegi bu ñu ko porté woon plainte pour yow fu muy mujj? Xanaa xamoon ne yoon may na la nga porté ko plainte.
Non, man baal naa ko.
Waaw, dama lay jox exemple rek.
Baalu naa ko.
Dafa laal sa diine, dafa laal sa gëm-gëm. Gis nga gëm-gëmu jàmbur doo ko laal. Donte ñoo bokk alxuraan ji, mais ku nekk am nga ci wàll. Tey ji bu ma waxoon ci alxuraan dara rek, képp ku dib jullit yoon may na la nga porté ma plainte. Ndax damaa laal xolu jullit yi. Tey bu ma waxoon ci Seydina Mohamed mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef rek, yoon may na ku nekk def sa waar. Ndax damaa laal gën gi mbindeef. Tey bu ma demoon laal ci Mariama wala nangama nangam ci côté, wala ma dugg ci bible bi laal ko, ji chrétiens yi am nañ droit porter ma plainte parce que damaa laal seen xol. Xolu jàmbur kenn du ko caxat caxatee. Nañ bàyyi gëm-gëm pas-pas, nañu maytu ni ko gëm-gëmu jàmbur, nañu maytu ni ko pas-pasu jàmbur, nañu maytu ni ko diine jàmbur. Ku nekk na nekk sa diine. Laakum diinukum waliya diine. Yàlla wax ko pour chrétiens yi kese de, Yàlla wax na ko sax ci biir jullit yi. Ñun jullit yi ku nekk am na sa gëm-gëmu bopp na ca yam.
D'accord.
Voilà.
Waaw, ñu bàyyi la nga tëj, sëñ.
Waaw, nañu concentré wu tamit ñun Faramareen yi, sunu album bi nga xam ne international la.
Jóge ci diine dal ci Faramareen.
Day génn le 16, le 6, ah, le 6 octobre.
Sénégal.
Le 6 octobre.
Sénégal a ngi nii de.
Non, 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 bu Déglu ma rek.
Waaw, ñëwal, ñëwal rek, ñëwal rek. Waaw, ñëwal rek sëñ bi.
Man damay dund sama àdduna di leen àjjana, mais sama diine ji kenn du ma nangu, kenn du ko caxat caxatee. Oustaz imaam laa ci yemale. Amul benn imaam bu may ngay di wax ci ay affaire de diine wala nangam di ko saboté.
Affaire dese na laa métti de. Ñëwal ci album international Waaw, dëgg la.
Oustaz yi tamit nañ dem jàngiwaat bu dee jànguñu, imaam yi nañ dem jàngiwaat bu dee jànguñu. Lii nañ ci def xubba, nañ ko jël spécialement def ko xubba ci jàkka yi, parce que lii duñ ko bàyyi nii. Ah, na jikka jàkka yépp àjjuma ñu def ci xubba vraiment. Beneen bi mooy le 6 incha allah Gallo, sunu album bi muy le 6 octobre, albumu Wally international bi dina génn. Ah, Bu génnee nag, ñun Faramareen yi ak soppewaale yi, yéen a ko mën a jënd, yéen a mën a jënd album bi, yéen a mën a dugg ci plateforme yi pour jàppale seen artiste ba nga xam ne disque d'or du nag artiste bi day dem waaye rek am ko, déedéet. Yéen tamit da ngeen ciy jouer benn rôle. Rôle bi ngeen ciy jouer mooy lan? Ngeen dugg ci plateforme yi, fexe focus ci album bi, jënd album bi. Bu ko defee seen artiste am disque d'or. Après ñu dem jëli ko ci aéroport bi, incha Allah du yàgg dara.
Incha Allah.
Maa ngi koy lancer message boobu di ko wax Faramareen yëpp ak soppe waale yëpp, incha Allah. Ñu bàyyi ko xel la siis bu album bi génnee. Ñu def ci sunu doole ak sunu am-am ak sunu man-man. Siggil sunu artiste mu jëli ndam li indi ko fii ci réew mi. Ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf délégué.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.